Tey moom fii laay toog xaar ko ba mu ñëw. Kii tey gisuma tey luy tax tey maa ngi moom duñu songoo. Weeru koor de nee nañ loo ci def defaat ko, boo xeexee di nga xeexaat, waaye kii tey dinaa songoo ak moom. Nga yaakaar ne kii lu ma def war na ma koo def. Wala moo tax nit ku ñuul mën a tooñ. Loolu moo tax boo nekkee sa Stress TV rek faa ñu jël ko yëkkati ko jéem koo teg indi la beneen Stress TV. Tey bañu ma si ba noo fanaanoo kii. Laay dina xam ne maa ngi moom la. Boole ko
Ah booy, koor jar na lii ah? Xanaa sonn day moom koor gi dalaa jàpp.
Eh xoolal man sa yi nga nekk nekkuma ci. Sama xol bi neexul tey. Foowu ma de.
Wala la.
Maguette Samb nu ma def war na ma koo def. War na maa woo ma nekk marché Thiaroye mu may kar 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 ñëwal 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 ñëwal. Ah mu ne ma teel ma kii bébé mama damay génn. Ma téye ko mu dem noonu tuuti rek xale bi di jooy. Jooya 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 jooy booy bëgg a dee xamul lu may def. Naka laa tijjee frigo bi rek fekk fa mbuusum soow mu teg ko fa. Ma ne naa ko ko jox, ma jox ko ko mu ne ma bënnal ma. Man naka laa jëlee mbuus catu mbuus bi rek, catu mbuus bi ne ko nii rek soow mi yëpp tuuru. Li ma gën a metti nag soow mi lu mu wadd sama gémmiñ gi loolu moo ma gën a metti. Du jël biberon, xanaa bu jëlee biberon sax bu ñëwee damay ñëw ubbi rek jox ko ko mu naan, waaye mbuus nan lañ ciy defee jël di ko si def meew ah. Leen nag dinaa la ko wax, sa yoon nekku ci. Bu ma àtteeg moom tey moom damay jàmbaarloo ak moom. Am naa lu ma metti de sama koor gi nu ma ko defee nii, waaye du teree nag sama koor gi dinaa ko continuer. Du mënumaa yàqal tuuti na pour yàqal ma, ma koor gi du ma ko yàqal tey.
Zeyna, xanaa meew bi daa am tànk ah? Yow teg meew bi rek sa gémmiñ gi rek meew mi dem ba jeex ah? Xanaa meew bi daa am ay tànk.
Yow déggoo li ma la expliqué de, Stress TV laa la tegal de, déggoo li ma la wax de. Dama ne defe ko ci biberon bi, ci mbuus la ko def. Yow man nag dinaa woor sama koor gi ba heure fii ba digg bi fii heure bi ma koy dog, loolu dinaa ko def. Yaa ngi may tooñ nag, damaa woor de.
Dépassé nga ma nag léegi. Yow bënn mbuusu soow rek ah nga naan ko ba mu jeex, naan ay soomee jékki-jékki rëcc jàll sa gémmiñ gi ah nga yaakaar loolu wax la ah? Maa ngi xaar ba nga laal ko.
Lan laay laal?
Yow bu dóor doon dog dagan, yow mi la ñu war a dóor. Yow bu fekkee dañu war a dóor rek, yow mi la ñu war a dóor ba ngay bëgg a dee ah nga am ay dóor, xaar bu màgget ñëw ba nga laal ko.
Yaa ngi dépassé.
Amul, yaa ngi dépassé, yow mi yaa commencé dépassé. Ñàkk nga jom trop.
Daal sama dund gi dee sax ko gën. Awma kër gi mënu ma fay teg benn Stress TV rek ba rëcc lu ma Stress TV bu ma teg rek kii bu ñëwee teg